Kon nag moo tax mu commencé julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu waxoon sànq ne musaliyan ala man amarto, comme yow Yàlla yaa ñu digal ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi di sëlmal ci moom. Moo tax nag gannaaw bi nga xam ne indi na ñaan yi yëpp, tuub dellu ci Yàlla, ñaan Yàlla nangul ko ak ñaanam, mu doog a commencé nag di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg nag ci tarjumaan ju njëkk ji. Moo tax mu ne allahuma yow sunu borom noo ngi lay ñaan, salli Yàlla nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama. Kan mooy Muhammad? Mu ne addaa mooy aji ñaan ji ku bëri lam daan ñaan. Al mujaab mooy ka nga xamee ne ku ñu wuyu la mboolem ay ñaanam yëpp. Wa sallim Yàlla nga sëlmal alayhi ci kaw Muhammad moomee wa ala alihi ak kaw ñoñam ñëpp, wa sahbi ak mboolem ay saxaabaam ya. Mu tagg saxaaba yi ne saxaaba yi nga xamee ne sawil xabool borom xabool lañ, mooy ñi am xabool lañ nangulug Yàlla, wari daa ñu am ngërëmal Yàlla lañ, wal ijaab maanaam ñi nga xam mooy ñi nga xamee ne Yàlla wuyu na leen ñoom ñëpp tabaarakallaa, ñoom ijaaba lañ. Waaye nag mu doog a indi ñaanuk boppam gannaaw bu mu julli ci yonent bi ak xereñ moom borom Tuubaa, julli ci saaba yi doog a indi ñaanuk boppam, ndax xam na ne Yàlla nangu na ko. Moo tax mu ne wàccal Yàlla nga def salaat yi sama julli haas yi gii mu jublu ci xasida Muqaddamatul Xidma maskuratan mu doon lu ñu sant la day fa yow wala day ak fa yonent bi xaa idan mbir moom muy aji womat lii ñeel ma ilal istiqaamati jéema ci ak jub kocc wa sawaab ak njub. Amiin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbi yow sama borom bi jaahi maa ngi la koy dagaan ci darja yonent ba al asimi darajaam di aji màgg moo noon taw solo bi jaahi fa inna jaahin la asibun. Mu ne yow sunu borom noo ngi lay ñaan Yàlla nga sax dàkki di julli, julli xéewalan ca, tiraangang ca, yëkkatikoo nga ca, tedd ngang ca, njéggalan ca, tuuban ca, salaatu lépp la lamboo. Loolu mooy sëlli. Yàlla nga sax dàkki di julli ci yonent bi di sunu sang bi, du sunu kilifa, turam di Muhammad, mooy ki nga sant melo biiram ak bitam yépp. Muhammad moomee mooy daa el mu jàpp ak daa mooy ku bëri lam daan ñaan, foo ko fekkaan ma ngay ñaan sallallahu alayhi wasallam. Waxtu wu ne rek mi ngi ñaan, guddi sax daan nañ nelaw mu jóg rek di ñaan Yàlla, naafale rek di ñaan Yàlla, te naafaleem yépp ñaan Yàlla rek la ci namu. Waaye nag Yàlla bala nga koo ñaan faaw da ngaa war a naafale ñaari rakk wala ñeent bu noppi tàllal sa loxo Yàlla di ko ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko fonkoon ñaan la, ku bëri woon lu mu daan ñaan borom tabaaraka taala la. Waaye nag mu jàpp la mooy koo xam ne lu mu mos a ñaan Yàlla, Yàlla wuyu na ko. Moom la Sëñ Tuubaa waxoon ci muqaddamaat ba ne mujibun mujaabun murtadan muhlikun eddan. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ku ñu wuyu ay ñaanam. Kon ñaan kat la woon moo tax ñu wuyu ay ñaanam. Waaye nag Yàlla nga sëlmal ci yonent bopp gannaaw bu nga jullee ci moom, Yàlla nga julli ci waa këram sëlmal ci ñoom, Yàlla nga julli ci ay saxaabaam sëlmal ci ñoom. Ñan mooy saxaaba yi mu tagg leen ne borom xëbbool lañ, ñu amoon xëbbool lañ, mooy Yàlla nangul na leen ñoom ñëpp. Waaye ñu am ngërëmal Yàlla lañ, ndax moom lañ doon wut ba tax ñu topp yonent bi jaayantoog moom ci sool Hudaybiya. Waaye am nañ ijaaba, mooy luñ moso ñaan Yàlla suñu borom fekk na leen ca. Mu ne man borom Tuubaa nag sama xasidi gii di Muqaddamatul Xidma damaa bëgg buñ demee fa yow ñi fekk nga sant ko gërëm ko, buñ demee fa yonent bi nañ fekk yonent bi sant ko gërëm ko. Kon alhamdulilah xasidi gi yonent bi sant na ko gërëm na ko, Yàlla sant na ko gërëm na ko. Te Yàlla lépp lum sant gërëm ko mu tukkee ci ak jaam boo xamee ne jaam bi moo ko def, mu tukkee ci Yàlla, Yàlla gërëm ko, wala mu jaam bi def ko mu tukkee ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëm ko mu jëm ci jaam bi, kooku képp ku ko laal rek tabaarakallahu noonu lañ lay sante. Ndax luñ sant moom képp ku ca nekk ñi sant la, luñ gërëm képp ku ca nekk ñi gërëm la, lépp lu baax ku ci far nekk rek far baax. Kon xasida gi moo tax mu ne ko nang ma ko defal mu doon lu ñu sant fa yow, te lépp luñ sant ku ca nekk boo koy jàng Yàlla mi ngi lay dolli ak payoram boo ko yigee ak boo yigul ci saayir ak ci baatin. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it mi ngi lay dolli ak payoram boo ko yigee ci saayir ak ci baatin. Moo tax mu ne ba tey su ko defee salaatu gi di ma womat jëmee ma ci ak njub istiqaama. Kon Muqaddamatul Xidma ku koy jàngatu juboo tey nga koy bàyyi, ndax li muy njëkk def ci nit ki mooy da koy xëcc jëmee ko ci ak njub. Ndax da ngaa nekk ci luñ nangu, da ngaa nekk ci loo xamee ne moo gën ci mboolem xëyteen ba daal di ba jaamu Yàlla jàllee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci tegu. Mooy li nga xamee ne jaam bi adunaam lépp moom la war a gën a bëril, moom la war a gën a bëril su fekkee muus na. Kon li muy njëkk a def moom xasida gi mooy day fekk koo xamee ne ku bëgg caaxaan la ci ay waxam, ku bëgg caaxaan la ci ay jëfam, ku bëgg caaxaan la ci ay tànkam, wala déglu loo xam ne waru koo déglu. Xasida gi xëcc ko ci na ko kaay ma teg la ci istiqaama ci yoon woo xam ne yoonu siraatal mustaqim, te dootoo dëngati mukk. Fu mu gisati loo xam ne lu ñaaw la wala lu bon wala loo xamee ne nii ku ca nekk sax doo am bakkaar waaye amul tiyaaba, Muqaddamatul Xidma génnee la ca ba nga seetlu ci loolu mooy xaidatan lii ilal istiqaamati wa sawaab. Waaye nag mu ne ko amin yaa rabbi bi jaayal asib. La ca doy waar mooy da koo dagaan ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Gis nga dafa julli ci yonent bi ba noppi nag wàccal salaat yi, ndax lépp loo xamee ne tàmbali nga ko julli ci yonent bi, dégg nga, jël sa soxla def ko ci diggante bi, Tëjee war ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaan Yàlla ci barke bi yonent bi mu nangul la ko, kooku Yàlla du ko delloo. Moo tax nag kon xasida gi mu doon xasida goo xam ne lu wér la ne maskuratan la dayka, waaye nag maskuratan la dayhi sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida gi li muy njëkk def daal ci gàttal mooy day xëcc nit ki. Boo déggee womat nag mooy koo xam ne dalaa fekk ci mbir moo xam ne Yàlla taamut ko, bëggul nga nekk ca, da nga caa topp sa bakkan wala bëgg-bëgg aduna. Su ko defee mu téye sa loxo nag di la womat ndànk par ndànk ne la fii mooy yoon fi nga jaar baaxul. Muqaddamatul Xidma loolu lay njëkk def nit ki. Moo tax mu ne qaayidatan lii ila listiqaamati wa sawab, amin yaa rabbi jaalasim. Salaatu ko njëkk gaa ngoog. Mu ne allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatna ilayka fi daarini Muhammadin salatan taxfiru lii biha kulla sanbin wa tajuudu lii biha bi tawbatin nasuhi min haasal yawmi ila wafaati wa bi haqqi kulli haqqin alayya laka ya karimu wa bi tahamuli kulli haqqin alayya li xayrika anni hatta la yabqa alayya fi dunya wala fi laxirati shay'un min al huquqi wa tukaffiru biha anni kullama alayya min al aymani wa nusuri wal iltisamati wa taktubu lii biha sawaba fi'li bi fadlika wa juudika wa karamika sawa'an qadayta lil adaa aw lam taxdihi fa innaka akramu min kulli karimin wala yadruka sanbun musnibin wa in tajara'a wala yanfa'uka ijtihaadu muta'addibin wa in balaga wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi tasliman taqini bihi fi'la ma lam ta'murni bihi fi kitabika aw fi hadisi rasulika sallallahu ta'ala alayhi wa sallama aw fi ghayrihima min al ilhami wa nahwihi min kulli ma taqsu bihi ahlaka, amin ya rabbal alamin. Moo tax man la xasida la goo xam ne ni ko sëñ bi ràbbee rek noonu la, ndax tuubal Yàlla raxas li nekk ci nit ki te bokkul ci moom la njëkkee. Gis nga gannaaw bi mu julli ci Yonent bi sax loolu la cee bëgg a teg, dégg nga. Te nag tawbatu nasoo mooy ni Yàlla bëggee ku tuubee. Booy jàng xasida ak Muqaddamatul Xidma yaa ngi tuubee noonee, yaa ngi buddeeku ci bàkkaar yi, yaa ngi raxas sa bopp, yaa ngi raxas sa jëmm ba set wécc. Waaye suñu borom mi ngi lay jéggal mboolem xàq yi nga xamee ne dafa dox sa digganteeg moom wala sa digganteeg mbindeef yi, dégg nga. Lépp suñu borom tabaaraka wa taala dana la musal ci xeeti xàq yooyu yëpp ci saayir ak ci baatin. Kon daal xasida la goo xam ne xasida gu kawe la fa Yàlla, xasida gu kawe la fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku yewoo rek dugg ci rek mu yóbbaale la. Allahumma yow sunu borom noo ngi lay ñaan, salli Yàlla na nga sax dàkk di julli ala sayidina ci kaw sunu sang bi, wa mawlaana tey sunu kilifa, wa wasilatina tey sunu wasila ilayka jëm ci yow, moo dox sunu diggante ak yow, ci yow lañ jëm ci, waaye nag ci moom la ñuy jaar, mooy tëli bi, mooy raas bi, mooy esel bi. Dégg nga de, fii daaree ni aduna ak alaxira. Kooku turam Muhammadin, turam mooy Muhammad. Salaatan julli goo xamee ne gis nga taxfiru da nga jéggalee faw lii ñeel ma biyaa ci saw bug julli googu ku la san bin bépp bàkkaar, lépp da koy commandé ci barkeb julli gi, Yàlla nangu na ko rek. Wa tujuru da nga tabee lii ñeel ma biyaa ci saw bug julli googu bi tawbati may tuub tuub an nason gadi sella kon minaasal yow mi li ko tàmbale ci bis bii ilaa wafaati ba rek sama faatu. Mu ne yow suñu borom Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bii di sunu sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla bind lépp yonent bi seen sang la. Amaana kilifa moom jullit ñi rek la ko nekk, waaye nag mooy sunu wasila jëm ci yow. Ñi jëm ci Yàlla yëpp seen wasila mooy asnal wasaa'iti turan wal wasilaata gam waxoon ca xasida gu tudd Hamad Suleymaana mi jaalibatul masiyaati. Moom wasaa'it yëpp moo leen féete kaw, mbooleem wasila yëpp ki ñu yaakaar muy seen wasila, moo xam ëllëg yamal xiyaam ca ràmm ga ak lu mën a doon rek, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mooy sunu wasila jëm ci yow, mooy sunu wasila jëm ci yow. Yàlla na nga julli ci yonent bii di sunu sang bi, di sunu kilifa, di sunu wasila jëm ci yow adduna ak alaxira, mooy sunu wasila. Turam di Muhammad. Julli gi nag moo ci sawbug julli googu man borom Tuubaa danga ma ci jéggale bépp bàkkaara, danga ma may ci sawbug julli googu fu ma toll di tuub tuub gu tudd tawbatu naso, moo yaa Yàlla si am na tuuba ilallaahi tawbatan nasuhan. Loolu nag may gi ma koy may, bu ma ko may ci benn waxtu, bu ma ko may ci benn bis, benn weer, benn at, lu ko tàmbalee bis bii ba keroog may faatu. Kon boo jàngee benn Muqaddamatul Xidma rek ñeme ngaa gëñ ne tuub nga tuub gu sell. Lu ko tàmbalee bis ba nga ko jàngee ba keroog ngay faatu, tuubal nga Yàlla lépp loo ci mos a def. Loolu nag kenn xamu nu mu toll, bokk yi, dégg nga. Kon lim njëkkee mooy jéggalu Yàlla ak tuub. Jéggalu ak tuub bokkuñu. Tuub moom mooy kiy dellu, mooy ki jëm ci Yàlla. Amaa jéggalu nag moom boo déggee ku koy def mooy ku tooñ di baxalu, baxal ma. Xam nga tey nit ki mën nga koo tooñ na ko baxal ma te teewul da nga ko tooñaat. Waaye nag Yàlla boo ne ko baxal ma, pardon, waroo koo tooñaat. Loolu mooy tawbatu naso, mooy da ngay rëccu te la nga defoon Yàlla ba tax ngay jéggalu, da ngay rëccu nag ne dootoo ci dellu. Loolu nag mooy tawbatu naso, bokkut ak istixfaar. Istixfaar ak tuub bokkuñu, ñu bëri sax dañ koy jaawale. Waaye boo déggee istixfaar mooy jéggalu, da ngaa tooñ ba noppi di jéggalu, jéggal nañ la, léegi nag bul defaat. Ñàkk gi ngay ñàkk defaat, loolu moo tudd tuub gu sell. Dañuy jàpp ne kon yow tuub nga tuub gu sell. Waaye nag tuub gu sell ni mu amee noonu la tuub gu nax amee.
Ki nga xam ne day jéggalu bis bu ne di def bàkkaar, kooku tuub gu nëx lañ koy tuddee. Yàlla nu ci Yàlla musal. Mu ne nag min haasal yawmi, li ko tàmbale ci bii bis, ilaa wafaati, ba kerek samay faatu. Kon benn Muqaddamatul Xidma boo ko jàngee rek, Yàlla jéggal na la bépp bàkkaar boo mos a def ci saayir ak ci baatin. Waaye Yàlla itam may na la tuub gu sell goo xam ne tuub nga ko ci diggante bi ak moom, li ko tàmbalee ci bis bi nga ko jàngee ba kere ngay faatu. Waaye nag mu teg ci lu am solo, mooy yow sunu borom, maa ngi lay ñaan, wa bi hatti kulli haqqin, Yàlla nag ma sippil bépp àq boo xam ne aliya dafa gàllu sama kaw. Lakka ñeel la, mooy xàq joo xam ne dafa dox sama diggante ak sama borom, Yàlla sippil ma ko, jégal ma ko. Yaa karim, yow muy aji tedd ji. Wa maa ngi lay ñaan ba tey bi taxamuli kulli xaqin, yenu gi ma yenu gépp xaq aliya sama kaw, li xayrika ñeel keneen ku bokkut ak yow, yooyu yëpp na nga ko sippi ani mu sëri ma. Xataa laa yabqaa, ba du des alee sama kaw fii dunya, fii ci àdduna, wala fii laaxirati, wala ci biir alaxira, sey un dara dara minal xuquuq ci ay xaq. Watu ko fira, Yàlla na nga faree biyaa ci sababu julli goog ak sëlmal goog, sababu salaatu googu, xanii mu sëri ma, kullama xalee lépp loo xam ne dafa gàlloo sama kaw, minal aymaani ci ay ngëñ, wa nusoori wala ay nasir, wala iltisaamaat wala loo xam ne maa ko taqali sama bopp. Wa taktubu, Yàlla na nga bindal lii ñelo biyaa ci sababu salaatu googu, sawaaba fiix lii yoolu koo xam ne def na ko ba noppi. Maa ngi la koy dagaan nag bi fadlika ci sa ngëneel, wa joodika ak ci sa tab, wa karamika ak ci sa tedd nga, sawa an ci yem. Mu ne ko yow Yàlla, dafa am xàq joo xam ne dafa dox diggante jaam bi ak borom. Loolu mooy wa bi xatti kulli xaqin alayya laka yaa karimu. Yàlla moom jéggal la ko, du doonu dara ci moom. Amaa nag kay gi kanaa xàq bi nga xamee ne moo dansé, mooy xàq bi nga siq ak jaam bi. Sa dëkku ndoor bi man ngeen di defante xàq, ndax xàq dafa sew, xàqi dëkku ndoor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne Jibril saa bu ma dikkilee dana ma soññ di ma dénk ci mbiram dëkku ndoor, ba ma defee ne sax ku faatu sa dëkku ndoor moo lay far donn. Nit ki da nga ko romb ñàkkoo nuyu sax, fekke amel nga ko xaq yu mel noonu. Nit ki da nga tuur ndox ci buntu këram wala nga xapp fa mbalit te fekke amel nga ko xaq. Xaq yooyu yëpp sax nit ki da nga ko amal xaq te yow doo ko xam, moom du ko xam. Yàllaa koy xam, mooy xam ne yow kat amel nga diw àq. Su ko defee nag soo jàngee xasida gu mel ni Muqaddamatul Xidma dala ciy tinu, Yàlla day sippi xaq yooyu nga xam ne yow mi ko def xamoo ko, kan ko def xamut ko. Dégg nga? Moo tax mu ne ko gannaaw boo sippee xaq yi nga xamee ne dama ko gàlloo woon te mu dox sama diggante ak yow, kooku moom moo tax gis nga li mu tuddee Yàlla, sëñ bi ku kéemaan la, yaa karimu. Boo ko doon wax ci waxin wolof danga naan day mel ni bu dox diggante Yàlla moom danaan garaawut, parce que Yàlla mooy kërim. Kërim mooy koo xam ne garaawut, loo ko tooñ tooñ kërim la. Safaanam mooy la im, la im mooy ku ñaaw jikko. Da nga gis nit ku ñaaw jikko koo xamee ne wallaay loo ko def rek da ngeen dem ci yoon, loo ko def mu teg la fitna. Waaye Yàlla nag moom boo ko tooñoon lu toll ni duusu géej gi, lu toll ni aduna, lu toll ni aduna lépp, wallaay kërim la tudd caw. Kooku boo jégalu mu jégal la. Mu ne ko waaye nag xàq yooyu na nga ko sippi. Sippi boo ko déggee mooy lu bay ko ci kaw jëm suuf, mooy daal Yàlla na ko sippi rek benn yoon mu jeex takk. Waaye nag bépp xàq boo xam ne dafa gàllu sama kaw te ma yenu ko te mu doon li xayrika ñeel keneen ku bokk na yow, su ko defee mbindeef yépp dugg, bépp mbindeef boo xam ne Sëñ Tuubaa nee na xamel naa la xàq rek. Sëñ Tuubaa da ko wax, waaye ku ne xam ne ne sama classe gi ak yow mi may déglu di jàng xasida gi ñun lay waxat, waaye moom mostu amee làq kenn. Moom kay kanaa dañ koy amee làq, te moom képp koo amee làq jégal na la. Boo demee ci xasida inni xostu bi laayil moyen, mu ngi wax ne Yàlla xàq mbindeef yëpp na ma ko gàlla. Su ko defee tabaarakallaahu kenn ku ci nekk saw bor na nga jël ci li nga ma jox fayee leen ko. Dégg nga, dégg nga. Kon nag moo tax mu ne ko li xayrika mooy képp koo xam ne bokk ak Yàlla rek, te sëñ bi nee nag amel naa ko xàq rek, Yàlla dama bëgg nga sippi xàq ja mu sëri ma. Nga xam ne buñ xoolee sama aduna du ma fi ameel Yàlla àq, du ma fi amal mbindeef àq. Buñ xoolee sama àllaaxira du ma fa ameel Yàlla àq, du ma fa ameel mbindeef àq. Su ko defee maa ngi lay ñaan nga far ci sababu julli googu mu sëri ma lépp loo xam ne xeeti ngëñ la te ma ngëñoon ko, ngëñ yoo xamee ne dama ko façon sama xol, dégg nga, te defuma ko wala ma jublu ci leneen, nga xam ne loolu yëpp xeeti bàkkaar la, muy di gëñ, di caaxaan, di fas sa xol, di caaxaan, yooyu yëpp xeeti bàkkaar la yoo xam ne mbindeef ñu ngi koy def te xamuñ ci dara. Loolu yëpp xeeti dansé la, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne lépp lu ma mos a gëñ daal, loo xam ne gëñ naa ko ne danaa ko def te def ma ko, wala ma nasir ko ne danaa ko def te def ma ko, loolu yëpp te aw ma benn ngànt te xeeti bàkkaar la. Yàlla damaa bëgg nag la cay bàkkaar yëpp day diisal nit ki ci gannaawam, ndax bàkkaar bu diisee ci gannaawu nit ki lay nekk, mu tayal mel ni ku sëf ay dugub wala mel ni ku sëf leneen. Mooy allasi anqada sahraka ci alquran, bàkkaar dëgg-dëgg day diisal gannaawu nit ki, mu tayal du jaamu Yàlla. Wala loo xam ne iltisaamaati la, mooy loo xam ne yaa ko taqale, maanaam warut yow yaa ko taqale. Iltisaamaati mooy julli gi muy julli ci Yonent bi, xam ngeen ko. Boo demee ci Amadou Souleymane li muy wax manil tasamtu lahu fii kulli ma sanatin daynum tidaahin bi ambiyaatin xaribaati. Jékki gim jékki rek ci njëlbéenam daan na def bi mu sanc gu Tuubaa ak bi mu sancee Tuubaa, weeru gàmm wu ne mu ne loo alayya li wàccillaahi daynu sanan mustansanun kulla amin yow mu yuxtaaro. Weeru gàmm wu ne bis ba Yonent bi gën a jamono am na xasida gum ci war a ràbbu ngir di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu da ko taqale ci boppam, da ko warlu, waaye nag sañut wàcc, sañut koo bàyyi. Comme warul na ko ci boppam rek, kooku su ko bàyyee bàkkaar la. Te ku ne xam ne loolu yëpp ne matal na ko, waaye nag day wane na rek iltisaamaat yi am na ñoo xam ne ci mbindeef yi dañ koy def. Jékki-jékki warlu naa nangam, def nangam, dégg nga, jékki-jékki rek bàyyi ko, te loolu yëpp day mujj bi ji bàkkaar. Mu ne nag maa ngi lay ñaan iltisaamaat yëpp, bàkkaar yi ciy juddoo nang ma ko faral, waaye nang ma bindal ci soobu salaatu googu yoolu ku jëf, dégg nga, yoolu ku jëf. Waaye nag lépp dama la koy dagaan ci sa ngëneel ak tab gi nga tab te mën a maye, ak sa ngëneel li nga xamee ne koo ko defal rek mu am ngëneel, tabaarakallaahu, ak tiraanga yi nga am di ko joxe te soxloo ci dara, loolu mooy wa karamika. Moo tax mu ne wa maa ngi lay ñaan bi hatti kulli xaqin, ci sippeeg bépp xaq alee boo xam ne gàllu na sama kaw lakka ñeel la yaa karim yow mi aji tedd ji. Gis nga dana ko loolu moom garaawut sama diggante ak yow la. Waaye wa maa ngi lay ñaan bi taxamuli ci yenu, bi taxamuli ci yenu kul xaqin. Maa ngi lay ñaan, wa maa ngi lay ñaan nga musal ma bi taxamuli ci yenu kul xaqin, bépp xaq alee boo xamee ne gàll na sama kaw li xayrika ñeel keneen ku bokk rek yow. Mu ne loolu moom xaw naa garaaw parce que mbindeef fi la, waaye maa ngi lay ñaan nga musal ma leen di yenu lépp daal na nga ko sippi, su ko defee ani mu sëri ma xataa la yëpp ba du des xaale ya ci sama kaw fii dunya, fii ci àdduna, wala fii laaxirati, wala ci bit alaxira, sey un dara minal xuquuq ci xeeti àq. Buñ xoolee aduna amelu fa Yàlla àq, amalu ma fi benn mbindeef àq. Watu ko fidu Yàlla na nga faree biyaa ci soobug salaatu googu xanii mu sëri ma kullama lépp loo xam ne alee dafa gàllu sama kaw minal aymaani ci xeeti ngëñ yoo xam ne ngëñ naa ko te bàkkaar juddoo ca, wa nusoore wala nasir yoo xam ne nasir naa ko ca bàkkaar juddoo ca, wa iltisaamaat ak xeeti taqal yoo xam ne ay xebaataat la, ay jaamu Yàlla maa ko taqale sama bopp, donto du farata ci man, waaye bàkkaar juddoo na ci ngir ñàkk def ga, Yàlla lépp na nga ko far ba mu set wicc ndem bàkkaarang ca. Watu ko tubu Yàlla na nga bindal li ñeel ma biyaa ci soobug julli googu muy xasida gi rek sawaabi fiix lii yoolu koo xamee ne ku jëf la bi fadlika ci sa ngëneel, wa joodika ak ci sa tab, wa karamika ak ci sa tedd nga sawa an ci yam. Nga xam ne kon jamono ji wa takkatubu lii biyaa sawaaba fiix lii ba jamono ji may wax ak yéen, yool bi Muxaddamatul Xidma ba léegi suñu borom mi ngi koy fay Sëñ Tuubaa di ko bindal rek bis bu ne, waxtu wu ne, donte defu dara sax ci waxin. Gis nga ko nu ngi noonu, naka noonu ki koy jàng noonu la mel. Gis nga Muxaddamatul Xidma boo koy jàng, même boo ko jàngul sax ñu ngi lay bindal yool ba. Boo yoree xasida gi rek jàng, maanaam denc ko ni ñu ngi lay bindal yool ba. Boo koy jàng kasaalika, boo demee ba tëlaku te jàngatoo ko sax ñu ngi lay bindal yool ba. Loolu nag ngëneelug Yàlla bi fatlika wa joodika wa karamika sawa an. Dégg nga, nga xam ne sawa an gi mooy moo xam ngay jàng xasida gi wala nga bañ koo jàng, day fekk moom yool bi moom ñu ngi la koy bindal. Ndem am nga xasida gi, donte da nga koo jàng ci at mi benn yoon, wala weeri benn yoon, wala bis bu ne benn yoon, wala semaine bu ne benn yoon, wala aljuma ju ne benn yoon, na nga xamee ne diir ba nga ko jàngut, dégg nga, bis bu ne ñu ngi lay bindal yoolu koo xam ne waxtu ne yaa ngi koy jàng ci saayir ak ci baatin. Waaye mu tigar ci na ko xadayta na nga fayal yow Yàlla lii ñeel ma al adaa joxe ga, aw lam tax dihi wala ñàkk koo fayal daal li am daal fa innaka yow ca dëgg-dëgg akramu yaay ki gën a tedd min kulli karimin bépp aji tedd. Adaa mooy lépp loo xam ne bor la, loolu nag ci xibaadaat yëpp ba tey nit ki dafa am loo xam ne da koy leb. Ba ci jaamu Yàlla sax da ngay gis koy leb, léeg-léeg nga dégg ku ne leb naa tusubaar gi ba tàkkusaan ga, te fekk lu ñàkk ful la moo tax mu leb ko. Léeg-léeg gis koo xam ne surna bi lëmm du ko julli, bu wàccee lay doog a julli. Xeeti njullin yooyu koo gis mu koy def rek mooy du taamu julli, cërëm yi du làgg ci julli, dafay faral di def taswif, te taswif muy nég-négal moo yóbbu nit ki ca israar di nuuru ci bàkkaar, nam ko waxee ca raaya ba minal manaaqibi taswifun wa israaru. Moo tax mu ne ko lépp loo xam ne dama ko waroon a joxee sama digganteeg yow Yàlla, ah, te loolu ku ne xam ne ne bor la. Nit ki lépp lu mu leb bu fekkee diggante borom la, moo xam waxtu julli la, da ko war a fay. Loolu yëpp tabaarakallaahu mu ne ko Yàlla boo ma ko faylee wala nga ñàkk ma ko fayal yëpp ci am, xam naa ne daal foofu dugal na fa yërmande Yàlla. Nat moo tax mu ne ko fa innaka akramu min kulli karimin, bu la neexee duma ma, waaye man nga maa bañ a duma, ndax xam naa ne itam doo ma duma. Kon boo ma ko fayalee wala nga ñàkk ma ko fayal daal, xam naa ne doo ma duma, loolu rek mooy max naa ji. Moo tax mu ne xadayta na nga fayal lii ñeel ma al ada joxe ga, lépp loo xam ne bor la ma leb la ko sama digganteeg yow, nag ma ko fayal. Aw lam taqdi wala sax ñàkk fayal daal, fayal ma ko daal ak sax ñàkk fayal, xam naa ne fii naka yow daal akramu yaay ki gën a tedd min kulli karim bépp aji tedd. Gis nga da koy wane rek daal xëy na doomu ci duma. Wala yedruka te du la lor, moom lay firi san bun bàkkaaru koo xam ne muslimin aji bàkkaaru la. Mu ne ko nit daal lum bàkkaaru bàkkaaru bëri ay bàkkaar, yow du la lor. Xam nga nit tey bu defee bàkkaar même boppam lay lor. Fu ne bàkkaar sa baaxut ci wér-gu-yaram, maanaam ci yow wér-gu-yaram baaxut ci, baaxut sa xol, li may njëkk a yàq mooy sa xol. Kon xam nga bàkkaar ki koy def lorut Yàlla, jàm bi lay lor ci àdduna di ko lor ëllëg yamal xiyam. Waaye amaa Yàlla moom Da lay bëgg a xettali rek, ndax boo defee bàkkaar mu ne la tuub ko, boo ko tuubee ma jéggal la ko. Dégg nga? Kon moo tax mu ne ko walaa yadur ko yow Yàlla du la lor mukk. San bu musnibin bàkkaaru aji bàkkaaru. Nit bu diisoon ak bàkkaar ba defee ne Yàlla lay lor, déedéet, boppam lay lor de. Alquran nee na loo def sa bopp la, bu dee lu baax sa bopp la, laxaa maa kasabat. Dégg nga? Waaye nag bu dee lu bon wa alayhaa maktasabat. Lépp loo fàgg ci aw xay sa kaw rek lay dal. Man amila saalihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Kon loolu mooy wala yadruka san bu musnibin, bàkkaaru aji bàkkaaru, ku dem ba diis gann ak bàkkaar, yow Yàlla kook du la lor. Dégg nga? Kon loolu la nga ciy dégg rek mooy Yàlla kon jéggal ko, mooy Yàlla kon yow jéggal ma. Dégg nga? Kon sax ñàkk fayal ma li ma la leb ak nga fayal ma ko yëpp ci yem, xam naa ne daal maa ngi yaakaar sa yërmande. Wa in tajara donta dëgër dëgërlu naa bopp, tajara a mooy koo xam ne buy nuuru ci bàkkaar dëgër bopp ko ci yóbbu. Wala yen foo ko te du la jëriñ. Ijtihaadu mutaaddibin farloog aji am teggin, wa in baalaxa donte yegg na ca dayo ba. Mu ne ko ba tey su fekkee dama dëgër bopp dugg ci bàkkaar, kooku ba tey sama bopp rek lay lor, waaye yow du la lor. Kon ki am bàkkaar bopp ma lay lor, lorut Yàlla. Ki dëgër bopp di def bàkkaar, ñiy wax rek muy def bàkkaar, la waxoon ci taxmis ba, wa kam tajarraxtu fii qawli, dégg nga, ala amali. Dégg nga nam ko waxee ne bëri na léeg-léeg man borom Tuubaa ma def féttéerlu gër rek nuuru ci bàkkaar ci samay wax. Léeg-léeg nit ki wax loo xam ne waru koo wax wala mu jëf loo xam ne waru koo jëf, loolu yëpp tajarax la. Mu ne ko nag wa in tajarax donte sax damaa dëgër dëgërlu bopp nuuru ci bàkkaar ba, kooku yow du la lor mukk, ma lay lor. Te ba tey ki farlu am yar am teggin di def digleeg Yàlla yi ba tey mantu jëriñ Yàlla. Ni nga xamee ne ku yor bàkkaar mantu lor Yàlla, bul defe ni itam kuy def lu baax dangaa mën a jëriñ Yàlla, déedéet. Loolu ba tey mooy falaa tuwaqisum ca matlul sifaay bi maa laa yen xusuk wala humoo habbi la si laa yen foxoog. Dégg nga? Kon lépp luy njëriñ Yàlla moom defal ko dara, mbindeef yi moo tax mu sàkk ko. Bu dee njéggal kasaalika nag noonu tabaarakallaahu moo ko yor, Yàlla moo koy maye. Kon yooyu soxlul ci dara. Moo tax mu ne ko walaa yen fon ko ba tey du la jëriñ ijtihaadu mutaadibin, farlu koo xamee ne aji am yar la, farlu koo xamee ne aji am teggin la, wa in baala ko donte dafa yëgee ca sa njomboxtan la ca dowe ba. Maanaam ki nga xam ne dafa am fulla di góorgóorlu di def lu baax, kooku mantu jëriñ Yàlla, boppam lay jëriñ rek. Bu dee kee itam mantu lor Yàlla, boppam lay lor. Kii def lu bon, kooku wax dëgg Yàlla kay boppam lay lor, mantu lor Yàlla. Kii def lu baax waxtu ne muy farlu di def lu man ci kattanam, li Yàlla digle yëpp mu di ko def, kooku mantu jëriñ Yàlla ba tey, boppam rek lay jëriñ. Wasallim Yàlla na nga sëlmal Ali ci yonent bi, wa ala Ali ak ñoñ ña, wa sahbi ak sahabaam yépp, tasliman sëlmal goo xamee ne taqini danga ma fegalee bii ci moom. Fiix la maa may jëf lépp loo xamee ne lam taamur nii digaloo ma bii ci moom, fii kitaabika ci sa biir téere bi di alquran, aw fii hadisi rasulika wala hadisu sa yonentu. Salla Yàlla nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe alayhi ci yonent bi, wasallama te nga sëlmal ci yonent bi, aw fii xayrihima wala lu bokkut ak alquran ak hadis, minal ilhaami ci ilham yuy tukkee ci yow, wa nax wi ak yu niroog moom, min kulli ma ci lépp loo xamee ne taqusu da nga jagleel bii ci moom ahlaka say ñoñ. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin yow Yàlla muy borom bindeef yi. Mu ne Yàlla gannaaw boo jullee ci yonent bi, ndax julli gi moom la ko tàmbalee woon, salaatan taxfiru lii biha kulla sanbin, moom lay dogo daane nekk, ndax julli gu ne day ànd ak sëlmal. Mu ne Yàlla nga sëlmal ci yonent bi, julli ci waa këram, sëlmal ci ñoom, julli ci saabaam yi, sëlmal ci ñoom. Sëlmal goo xamee ne nag xam nga julli gi ñaanoon na ci Yàlla mu defal ko am lu mu ko ci defal, sëlmal gi itam noonu lay ñaanee Yàlla mu am lu mu ko ci defal. Kon soo doon misaal danga naan moom saa bu jullee julli gi day ñaan Yàlla benn mu defal ko jalbu, sëlmal gi mu ñaan Yàlla mu defal ko ko dafon. Moo tax mu ne ko Yàlla na nga sëlmal ci yonent bi ak waa këram ak saabaam bi, sëlmal goo xamee ne ci saw bu sëlmal googe ci nga may musalee, ci nga may fegalee may def loo xamee ne santoo ma ko ci alquran wala ci hadis yonent bi. Yow Yàlla muy aji kawe ji, Yàlla na nga dolli xéewal ak teraanga ci yonent bi te sëlmal ci moom. Wala lu bokkut ak alquran ci hadis, ci xeeti ilham yi, lépp loo xamee ne da nga koy ilham sab jaam, loo xamee ne Yàlla dafa jékki-jékki rek ilham ko nit te bàyyi ko ci alquran wala bàyyi ko ci hadis, loolu mooy ilham. Léeg-léeg Yàlla nit ki Yàlla ilham ko dara te mu koy defee loo xam ne Yàlla santul ko. Kon loolu ba tey dafa aaji di tuubal Yàlla, di jégalu Yàlla. Moo tax bàkkaar moom nu ne rek lañ ko mën a jégaloo Yàlla, ndax nit Yàlla dana ko ilham dara te mu koy bijji bàkkaar, mu cee def bàkkaar. Moo tax mu ne ko lu bokk rek alquran ak hadis, su fekkee dama koo def, Yàlla nag ma musal bala ma koo def sax. Yàlla nag ma musal may def loo xam ne santoo ma ko ci alquran, santoo ma ko ci hadis. Waaye nag ci loo xam ne ilham la wala yu mel ni ilham, li nga baaxoo di jagleel say ñoñ, min kulli ma taqsu bi ahlaka. Yàlla am na leneen lu dul ilham lu muy jagleel ay ñoñam. Moo tax ma ne ko li nga baaxoo di jagleel say ñoñ ci xeeti ilham ak yu mel ni moom yëpp, nga xam ne Yàlla da koy baaxoo di jagleel ay waayam ñi nga xam ne dañ koy jaamu di sonnee ci waxtu ne.
Te kenn ci sëñ, kenn ci gaam yi Sëñ Tuubaa mi ci la bokk. Li ko Yàlla jagleel kenn xamut, kenn xamut nu mu toll. Moo tax mu ne ko loolu ma la ñaan nag, Yàlla nag ma nangul ñaan yow mi borom bi def. Mooy daal bu ma jëf mukk loo xam ne nekkul ci alquran wala hadis wala loo xam ne xeeti ilham la wala yu niroo moom li nga baaxoo di jagleel say gaay, bu ma ci def loo xam ne daf may bijjal bàkkaar te santoo ma ko lépp, Yàlla musal ma ci. Yàlla nga nangu ñaan yow Yàlla muy borom bi def yi. Ba tey ma nga ca tuub ya, xasida gi lépp njëlbeen gi day tuub. Moo tax ma ne la xasida gu am yaakaar la. Allahuma yow sun borom, ini man borom Tuuba, ini man Ibrahima Seck, man may wax di firi xasida gi, waaye ini man borom Tuuba ak képp kuy jàng xasida gi, taa ibun aji tuub laa ilayka dellu ci yow, fiyaasal yow mi ci bii bis, tawbatan tuub nasuuhan guy sellaakoon. Comme tuub nag Yàllaa ko digle, kon fa taqabal Yàlla nga nangul bi jaayi rasulillahi ci darjaayi ndawal Yàlla li. Sala Yàlla nga julli alaaw yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent bi wasallama te nga sëlmal ci moom. Yàlla nag ma nangul tawbati sama tuub, sa tawbati sama tuub. Wajal ni Yàlla nag ma def yaasal yow mi ci bii bis may wax ak yow. Kaman laa san ba ma mel ni koo xamee déet bàkkaar loo di ko ñeel, ma mel ni ku mostu def bàkkaar, ku mostu am bàkkaar diir ba mu juddoo ba jamono jii may wax ak yow, ba bis bii may wax ak yow. Yaa xafoor yow mi jéggalaa kon bi ta siixloo kenn nit lum tilim tilim mën nga ko jéggal siixutul mu baalaxa. Yaa afu yow muy aji baxale ji. Yaa qiyaasal mustaqisiina yow mi xam ne yaay aji xettal way sàkkoo xettali ko ñu ci yow. Kon nag sàkku naa xettal ci yow, bëgg naa nga xettali ma. Moo tax ma ne ko ak ni nag ma xettali. Yaa arhama yow mi xam ne yaay ki dàq yërëm arahimina mboolem ñiy yërëme. Kon nag ba tey bëgg na mu yërëm ko, moo tax ma ne ko irham ni nag ma yërëm. Yaa malja alxaayifiina yow mi xam ne yaay wiiduwaayu way tiit ña way ragal ña, ñi dem ba jaaxle amuñ fu ñu làqu, bu ñu wéedoo ci Yàlla rek mucc. Mu ne ko kon nag kun na nga nekkal lii ñeel ma yaa wali yow aji méngoo suma mbir fii duniyaa ci aduna wala xata ak alaxira. Tawala nii nag ma méng fii duniyaa fii ci aduna wa fii laaxirati ak alaxira. Waa kirim ni Yàlla nag ma teral ci aduna ak alaxira. Wa basir ni Yàlla nag ma bégal fii ma mu ngoog ñëw na ci aduna ak alaxira. Bi ma akramta ànd ko sa teraanga. Wa basarta Yàlla na nga bégal bii, Yàlla na nga wa basarta Yàlla na nga bégal bii ci moom. Allasina gaa ñi nga xamee ne laa xawfun deetuk ragal xalim di nekk ci ñoom wala hum te din ñoom yoon su noonu ñuy jàq. Mu ne yow suñ borom, man borom Tuuba maa ngi tuub di dellu ci yow ci bis bii may waxanteeg yow, di dellu ci yow tuub gu sell. Kon nag Yàlla na ma ko nangul moom tuub gi may def di dellu ci yow, ci yow laa jëm, tuubu lu ma yonent bi, tuubu lu ma kenn. Kon nag damaa bëgg sañ naa ñaan ci barke bi yonent bi nga nangul sama tuub. Maa ngi dagaan yow Yàlla balaa loolu di am, Yàlla na nga sax dàkk di julli ci yonent bi di sëlmal ci moom, waaye Yàlla na ma nangul sama tuub. Yàlla nag ma def bis bii may wax ak yow di bi ni Muxaddamatul Xidma ma mel ni ku mostu am bàkkaar. Kon gis nga Muxaddamatul Xidma boo ko jàngee maanaam day mel ni mosoo am bàkkaar yow, dooy mel ni mosoo def bàkkaar, dégg nga, day mel ni mosoo mooy Yàlla. Kooku mooy kaman laasan ba loo. Mu indi nag tur yi nga xamee ne mooy xafuuru ak xafuuru. Xafoor mooy koo xamee ne innahu huwal xafuuru la wax, rahimu. Yàlla nee na loo tilim tilim boo ñëwee man siixlu huma la. Defe naa ne xale rek bu yàqee boppam dana am ñu koy siixlu. Yàlla loo tilim tilim ci bàkkaar, Yàlla de bu fekkoon kuy siixlu la, defe naa ne dana bëri ñu muy siixlu de. Waaye da nga gis ku rey téeméeri nit tuubal Yàlla, dellu ci Yàlla, Yàlla nangul ko ak tuubam, mu dee dem aljana. Kon gis nga ko, moo tax mu ne ko yow yaay jéggalaakoon bi, waaye yaay xafu. Xafu mooy koo xam ne am na ci jaamam ñoo xam ne lépp luñ def du leen ko toppee. Boo ko def xafoor, xafoor moom mooy dalee jéggal rek, waaye nag boo defee dara mu bind ko toppee la ko. Xafu nag moo gën a yaatu max naa, mooy koo xam ne lépp loo def rek tabaarakallaahu boo ko tooñee sax dootul la ko toppee. Am na jaam ñu yegg foofu nga xam ne ci waxin sax duñ mën a mooy Yàlla nag, waaye nag lépp luñ def rek Yàlla xafu la ci ñoom, da leen baxal. Yow Yàlla mi nga xamee ne yaay kii xettal way sàkkoo xettali ko ñi ci yow. Kon Yàlla ki muy xettale mooy kii sàkkoo xettali ko ci moom. Mu ne ko kon nag damay sàkkoo xettali ko ci yow Yàlla, man borom Tuubaa, kon nag xettalil ma sa bopp. Ba tey yow yaay ki nga xamee ne képp ku yërëme yaa ko dàq yërëm, kon nag damay sàkku yërmande ci yow, mooy nanga ma yërëm. Ba tey yow yaay ki nga xamee ne ñi tiit jaaxle ragal xamuñ fu ñuy làqutu, kooku benn làquwaay rek la, jarut wiiri wiiri yu bëri, mooy Yàlla. Mu ne ko Yàlla nag ma nekkal yow mi aji méngoo mbiri mboolem jullit ñi ci àdduna ak àllaaxira, kon nag na nga méngoo sama mbir ci àdduna ak àllaaxira. Waaye nag Yàlla nag ma teral ci àdduna ak àllaaxira, Yàlla nag may bégal ci àdduna ak àllaaxira. Waaye teral goo nga teral ma ak bégal goo nga ma bégal ci àdduna àllaaxira, ba tey na nga ko defal ñi nga xamee ne duñu ragal àdduna, duñu ragal lu ñuy tuddee yawmal qiyaam, mooy duñu jaaxle, muy awliya yi. Fii dafa ñaanal boppam ba noppi ñaanal Yàlla di wax ne ala inna awliya laahi laa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Ñi Yàlla di wax ne inna lasina qaalu rabbuna Allahu summa staqaamu falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Moo tax mu ne ko kun na nga nekkal lii ñeel ma yaa wali yow mi aji méngoo mbiri jullit bi fii dunya fii ci àdduna wala axirati ak àllaaxira.
Yàlla mooy kii méngoo mbiru jullit ñi àdduna ko àllaaxira, moo leen di sàmm di leen wattu ci biir ak ci biti. Mu ne ko kon nag tawala nii nang ma na nga féeteeg man, nang ma méng, na nga méng sama mbir yëpp fii dunya fii ci àdduna, wa fii laaxirati ak àllaaxira. Waa kirim ni Yàlla nag ma teral ci àdduna ak àllaaxira. Wa basir ni Yàlla nag ma bégal fii maa ci biir àdduna ak àllaaxira bi maa akramta ànd koog sag teral. Wa basarta Yàlla na nga bégal bii ci moom allasina gaa ñi nga xamee ne laa xawfun déet ragal alim di nekk ci ñoom, wala hum déet ñoom yox su noonu ñuy jàq. Kon ñaanal na boppam, ñaanal mboolem ñi nga xamee ne Yàlla wax na ci alquran ne laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun, ñoom it Yàlla bégal leen ci àdduna, ñoom it Yàlla bégal leen ci àllaaxira. Mu ne yaa malika dunya, woo naa la yow Yàlla muy aji moom àdduna sépp, wala xarit ak àllaaxira. Irham ni Yàlla nag ma yërëm fii maa ci àdduna ak àllaaxira, wa fil barsaqi ak ci biir barsaq. Waaq Yàlla na nga dëggal rajaa yi sama yaakaar, bu ko tas mukk, wala taqtahu Yàlla bul ko dog, muy bul tas yaakaar la de ci àdduna ak àllaaxira ak barsaq, li ma fi yaakaar yëpp bul ko tas. Wasali Yàlla nga sax dàkk di julli, wasalim te sëlmal ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam di Muhammad. Sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci Muhammad moomee, wasalam te nga sëlmal ci moom, wa ala Ali ak ñoñña wa sama bi ak saabaam yëpp. Waxul Yàlla na nga dox bi jaay yi ci darajaay Muhammad moomee ala siimi darajaam ji daa ji màgg xendaka fa yow foofu ngay doxee bay nii sama diggante wa bay na saytaani ak diggante bépp saytaane, wa maa waalaaw ak képp ku méngoog saytaane doon taalibeem abadan faw ngay dox suñu diggante. Wastur ni Yàlla nag ma suturaal fil barsaq ca biir barsaq sitran sutura soo xamee ne yëfooxu dana kawe alla si sutura sa nga xamee ne sa tartani suturaaloon nga bii ci moom, suturaal nga ma bii ci sutura googu fii dunya fii ci àdduna. Wa akrim nii Yàlla nag ma teral fii laaxirat ci àllaaxira ikraam man tiraanga goo xamee ne yëfooxu da nga kawe dana kawe al ikraama teral alla si teral gi nga xamee ne akramtani teraloon nga ma bii ca teral googu fii dunya fii ci àdduna. Wajal Yàlla nga def si taraka sa sutura mas boolan muy lu ñu sotti sama kaw rek, muy lu ñu sëmbaxtal xaalee sama kaw, xataa tudxila nii ba kerek sama tabbi aljana te aljana maa la ci ne ànd ak gaañ nga xamee ne anaam te xiiwee nga xaalim ci ñoom ñi tabbi aljana mi ne nabiina te yonent yi jiitu ca wa sidiqiin yi ak sidiqiin yi wa suhadaa yi ak way sahin ña wa saaliin ak way baax ña. Ci nga ñaan ko am solo gi ba tey. Mu ne ko Yàlla woo naa la yow mi nga xamee ne àdduna moom jarul ñuy laajte ku ko moom yaa ko moom, àllaaxira jarul ñuy laajte ku ko moom yaa ko moom, tabaarakallaahu. Mu ne kon nag yaa ko moom, yaa am yërmande ji, dama bëgg nag barsàq ak àdduna ak àllaaxira yëpp tabaarakallaahu nag ma fi yërëm, dégg nga. Waaye sama yaakaar ci àdduna ak àllaaxira ak barsàq na nga ko dëggal, bu ko tas mukk. Waaye Yàlla na nga julli te sëlmal ci yonent bi di sunu sang bi di sunu kilifa turam di Muhammad. Yow Yàlla mi aji kaw ji, Yàlla na nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom, julli ci waa këram ak saxaabaam yëpp. Yàlla na nga doxee ci darja yonent bu màgg boobu fa yow sama diggante ak sayaatine yëpp ak njabootu saytaane, na nga dox sama diggante ak ñoom ba nga xamee ne duñ jublu ci man, duñ yegsi ci man ba di ma yàqal. Kon kuy jàng Muqaddamatul Xidma, sun borom mooy dox sa diggante ak saytaane, dégg nga. Loolu nag lu kawe kawe la. Yàlla mi bind seytaane bind la, bu doxee sa diggante ak seytaane mooy la muy tegtal mooy mucc nga ca. Mu ne Yàlla nag ma suturaal ci barsàq sutura si nga xamee ne dana féete kaw sax ni nga ma suturaale ci àdduna, ni nga ma suturaale ci àdduna daal na ma ko defalee ci barsàq sutura soo xamee ne mooy féete kaw gu nekk ci àdduna. Kon loolu ku ne sañ na ko ñaan Yàlla, na ko noonu sañ ngaa ñaan Yàlla, Yàlla sutura si nga ma may ci barsàq Yàlla na ko yowmal xiyaam féete kaw, Yàlla sutura si nga ma may ci àdduna Yàlla na ko barsàq féete kaw. Kon jullit noonu la war di ñaanee. Mu ne kon nag ma defal sutura ci barsàq sutura soo xamee ne mooy féete kaw sax lii ma suturaale ci àdduna. Yàlla nag ma teral ci àllaaxira teraanga joo xamee ne dana féete kaw teraanga ji nga xamee ne yaa ma ko joxoon ci àdduna. Kon teraanga yi àdduna moom daanaka du dara, lépp mi ngi àllaaxira. Yàlla nga def sa sutura bu doon malaan nga solal ma ko rek ba keroog may dugg aljana, kenn du xam samay sikk ak sama ayib, ba keroog may tàbbi aljana ànd ak yonent yi ak sidiqiin yi ak way sahiid ña ak way baax ña. Moo tax mu ne ko waxul Yàlla na nga doxee bi jaay yi ci darja yonent bi alaasim bi daa ji màgg hen fa yow bay nii sama diggante wa bay na seytaane ak diggante seytaane yépp, wa maa waalaaw ak képp ku méngoog seytaane abadan faw na nga dox suñu diggante ba seytaane du ma ko jublu bu ma jublu, ndax Yàlla dox seen diggante. Wastur nii Yàlla nag ma suturaal fii barsaq ci biir barsaq si taran sutura goo xamee ne yëfoo ko dana féete kaw asitara sutura ala si sa nga xamee ne sa tartani suturaaloon nga ma bii ci moom fii dunyaa fii ci biir aduna. Waa kirim ni Yàlla nag ma teral fii laaxirati ci biir alaaxira ikraama man teral goo xamee ne yëfoo ko dana féete kaw al ikraama teral ala si teral gi nga xamee ne akramtu nii teraloon nga ma ko bii moom teral googu fii dunyaa fii ci aduna. Waccaal Yàlla nga def sitraka sa sutura mas boolan muy lu ñu wàcc suñu kaw, muy lu ñu sëmbaxtal suñu kaw, mas boolan muy lu ñu sëmbaxtal alee sama kaw, xataa tudd xila nii ba kerek sama tàbbi aljana te aljana maa la si ne ànd ko ña nga xamee ne An xam te xiiwe nga xalim ci ñoom ñi dugg aljana. Mi ne na biin ci yonentu Yàlla nañ ci bokk. Wa sidiqin yi ak way dëgguña, te mooy murid saadix ya, mooy sidiqin yi. Murid saadix moo féete kaw wëliyu, moo féete kaw jaamab Yàlla. Murid saadix moo topp ci martabaab yonentu. Kon yonentu ki ko moo féete kaw ci mboolem nit ñëpp, waaye ku ci topp mooy murid saadix. Loolu nag daraja ju kawe la. Wa sohada ak way sëyin ña, wa saalin ak way baax ña, ñoom ñëpp murid saadix moo leen féete kaw, du seen morom. Rasulullahi teg muridullahi, waliyullahi teg ci Abdullahi. Ñi ñeent ñoo mosoon a dem ci laay ngir darajaay ku tax ñu naan diw laahi. Sëñ Basiru Sekk ne ñeent gaa yi ñoo am: rasulullahi, muridullahi. Moo tax darajaay murid saadix daraja ju kawe la, bokkut ak waliyu, bokkut ak jaamub Yàlla, moo féetee kaw yëpp tabaarakallahu. Loolu nag kon tabaarakallahu, kenn ku nekk war naa fexe di góorgóorlu jéem a doon murid saadix. Sëñ Bay Jaxate nag dane yowmal xiyaam la ñuy xam kan mooy murid saadix. Kon nag kenn ku nekk mën naa rafet njort ne murid saadix la. Man ngaa yore melo yi ni sëñ Tuubaa waxee ne ñeenti melo la, ndax wëy naa leen ngir ragal koo xamee ne day defee ne murid saadix te fekk du moom, loolu mën na ko jural ak waru. Waaye nag bu ko wëyee ba noppi tabaarakallaahu ci wëyin wu yomb, su ko defee nag ku xool mu doon ab seetu, nga xam ne ñeenti melo yi mi ngi ci yow, nga xam ne yow murid saadix nga. Waaye nag sañoo fëgg sa dënn moom laa. Waaye sëñ Bay Jaxate ne yowmal xiyaam rek bu jaam ñëpp dañu ci pincum Yàlla ma, ci la ñuy xamee kat muy murid saadix. Waaye nit ki sañ naa meloo melo wa tabaarakallaahu. Allahuma yow sun borom, inni ya man asaluka ñaan naa la bi jaaye habibika coy jaare ko dar jaay sa sopp bi. Loolu lu neex la. Seydina kay sunu sang Muhammadin, turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na nga julli allah yow Yàlla taxaala yow mi aji kawe Ali ci yonent wa salama te sëlmal ci moom. An tusaliya na nga julli Ali ci moom, wa tusalima te sëlmal ci moom. Salaatan julli wa salaaman ak sëlmal goo xamee ne taxfiru da nga jéggale biyaa ci sow boog julli goog ak sëlmal googu lii ñeel ma. Kullama hal amiltuhoo lépp loo xam ne mos naa koo jëf xablal yow mi li jiitu bii bis. Wa kullama axmalu ak lépp loo xam ne danaa ko jëf ba doo ci gannaaw ga. Mi maa naxayti nii ci loo xam ne da nga ma tere xanu ma wëlis ko. Walam tardohoo te gërëm loo xoo ma ko. Wa nasiitohoo wala ma fàtte ko, walam tansoo wala ma bañ koo fàtte yépp ceem. Waxalum ta nga lewet rek bañ ma koo toppee ale sama kaw. Ba nga qudratik gannaaw sa kattan manoon nga ko fayu, manoon ngay wàcc mbugal sama kaw ni nga ko daan defee ci xeetu njëkk yi. Ka ca defaan bàkkaar rek Yàlla da koy def ab tomb ci jëw yi, bu génnee ñu xam ne diw def na bàkkaar. Way xeetu yonent bi la Yàlla defal sutura waay. Ku def bàkkaar kenn du ko xam ku dul Yàlla, te boo tubee mu jégal la ko. Yàlla mu bëri sutura. Bu leen xeetu njëkk yi nag boo defee bàkkaar dañ koy bind maanaam ci buntu kër wala ñu bind ko sa jë, ku xëy gis la xam ne démb def nga bàkkaar. Xoolal googu rek. Mu ne yow suñu borom maa ngi lay ñaan di ko jaaree ci darajaay sa sopp bi. Loolu lu neex la, waxin wu neex la. Maa ngi lay ñaan nag, waaye nag du ma gër rek di la ñaan, sa sopp bi ci laa koy jaaree. Mooy nangul nañ la rek. Kan mooy sopp bi? Mu ne ñun mooy suñu sang bi, nangu nañ ne mooy suñu sang bi. Kan mooy kooku? Mu ne turam mooy Muhammad. Yàlla yow mi aji kaw, Yàlla na nga julli ci Muhammad moom te sëlmal ci moom. Yàlla na nga julli ci moom faw te sëlmal ci moom. Julli gi ni muy toll, ni muy mel, mu ne julli ak sëlmal goo xam ne man borom Tuubaa ci soo bugg julli googu ak sëlmal googu da nga ma ci jéggale lépp lu ma mos a jëf ci loo xam ne safaan la, gërëmoo ko ci lu jiitu bii bis may bind xasida gi. Lu ma fi mën a def rek ba ma juddoo daa ba jamono ji may bind xasida gi, mu ngi mel ni ma ne tey jii may firi xasida gi, ba ma juddoo ba tey jii may firi xasida gi, lépp lu ma ci mën a def rek maa ngi ñaan Yàlla bu jégal ma ko. Loolu mooy firi mi. Waaye nag lépp loo xam ne danaa ko jëf ci gannaaw gi ba kere adduna di tukki, ba kere may faatu, loolu mooy wa kullu ma axmaloo baax doo. Moo tax ma ne xasida gi boo ko jàngee bul sikki sàkk ne sa bàkkaar yu ñëw sax jégal nañ la ko. Waaye nag rafetal njorta, waaye nag bul tax mukk nga yàccax wane ne sa bàkkaar yëpp jégal nañ la ko, fu la neex fo, fu la neex jaar, loolu kenn du ko def njeeyul Yàlla. Moo tax ma ne lépp loo xam ne jëf naa ko ci gannaaw si yow Yàlla, maa ngi ñaan ci sababu julli goo ak sëlmal googu na ma ko jégalee. Dégg nga, moo tax lépp da koy mooñaale ci salaatu wasalaam yi, ndax day bëgg Yàlla nangu ko. Waaye ci lépp loo xam ne danga ma koo tere, Yàlla moo xam ma def ko ci la wëy, moo xam ci lu teew wala ci lu ñëw, lépp Yàlla dama bëgg ci sababu salaatu wasalaam googu nang ma ko jéggal. Lépp lu mos a def te gërëmoo ko, wala benn dama ko def ci fàtte ko, wala ma def ko te fàttewuma ko, wala tansu nga xam ne dama cee dëgër bopp. Te xeetu yonent bi suñu borom ne in nasina aw axtana, bu fekkee dañoo fàtte wala ñu juum, Yàlla nee na du ma leen ko jàppee. Sëñ bi nee na lépp lu ma def te gërëmoo ko yow Yàlla, wala benn ma def ko ci fàtte ko wala fàttewuma ko, lépp yow Yàlla ci sababu julli googu ak sëlmal ko na ma ko jéggal. Te yow Yàlla kat ba nga gisee ma def loo xam ne dama koo fàtte wala fàttewuma ko, wala ma koy def te danga koo tere wala gërëmoo ko, terewut waxalum ta aliya mooy lan? Mooy Yàlla mi ngi lewet ci man. Dañuy wax ne tur wi moo tax suñu borom bàyyi fi mbindeef yi. Mooy turu ñuy wax xalim, mooy turu ñuy wax saboor. Ñaari tur yi moo tax Yàlla bàyyi fi mbindeef yi. Mooy dafa am lewet ci ñoom, lewet gi rek a tax. Waaw, lewet gi rek tax ak mën a muñ gi. Waaye bu tax noonu lewet gi mën a muñ gi, konoon mbindeef yi wallaay kenn rek bu ci mooyee Yàlla, Yàlla jëlee fi ñëpp. Wala yuwaaqisu laahu naas bi maa kasabu maa taraka alaa zahrihaa min daabatin. Yàlla nee na yéen nit ñi, bu mu leen jàpp moom li ngeen di def, Même bu may alag li nekk ci kaw suuf, du ma bàyyi sax jur gi, jur gi sax dama leen di alagaale. Kon gis nga ko, moo tax mu ne ko waxalum ta terewul lii yëpp nga lewet aliye ci man baax da qudratika, gannaaw bu la neexoon jëfandikoo sa kàttan ala xoqobati ci mbugal ma ko. Wa daxawte ni kon nag dana ma ñaan la ila tawbati jëm ci tuub gu sell minhu bu dee ko ci loolu yëpp, minhu bàyyi ko ci moom bax da jaraati gannaaw ba mu ko defee teg ko ci condition dëgër bopp ala monsiyetika ci mooy la. Wa taqbal Yàlla nga nangul bii maa ci saw bug julli googu ak sëlmal googu mi nii jëlee ci man kullama amiltoo lépp loo xam ne mos naa koo jëf xablal yow mi lu jiiti bi bis mu nekk safaanu lam jëkkoon a tudd. Wa kullama axmaloo ak lépp loo xam ne danaa ko jëf baxdal yow mi gannaaw bii bis xamalan jëf joo xam ne tardaahu da nga ko gërëm mu nekk beneen safaan ba. Wa waxatta nii Yàlla nag ma dëxal ali ci moom sawaabu yool boo xam ne danga ma ko jox. Yaa karim yow Yàlla muy aji tedd, dégg nga, yaatal jëlaal yow muy borom màgg wal ikraami ak terale. Xam nga salaatu gu ci nekk day wax lu koy Yàlla musal ko ci jéggal ko ko, waaye dafa am contraire bi da koy ñaan Yàlla. Xam nga waxoon na taxfiru bii maa lii kullama amiltu xablal yawmi, fii mu ne wa taqabal bii maa mini kullama amiltuhu xablal yawmi. Fee mu ne wa kullama axmaluhu baxduhu mimma naxaytani anu walam tarduhu wa nasiitu walam tansuhu. Fii mu ne wa kullama axmaluhu baxdal yawmi xamalan tardaahu. Fee moom day ñaan Yàlla musal ko muy jëf lu Yàlla gërëmut, moo xam da ko fàtte wala fàttut ko. Fii nag day ñaan Yàlla jëf ji Yàlla gërëm. Mu ne nag Yàlla waxalum taaliya banda qudratika, Yàlla am nga kattan loo ma mën a mbugalee, waaye nga lewet ci man rek. Kon nag sa lewet googu du tax ma nekk ci njeyal di la mooy de, déedéet. Damay yot ndànk, waaw, damay yot ndànk wa daxawtani ila tawbati, damay jëm nag woo sama bopp di la ñaan jëm ci tuub gu sell. Léegi nag gannaaw bu ma dëgëree bopp nekk ci bàkkaar yooyu sëgg ci di la mooy rek, léegi nag dama ciy buddeeku ba set wicc na dootuma ci dellu, jëm ci nag ci tuub. Comme nag damay tuub te tuub moom da nga ko war a nangu, bu dee bàkkaar da nga ko war a jéggale, tuub nga war koo nangu. Kon nag ma nangul ci soobu julli googu ak sëlmal googu lépp lu ma mos a jëf lu jiitu bii bis ba mu juddoo ba jamono ji, lu ma mos a jëf rek yow Yàlla dama bëgg nga nangu ko. Waaye lépp loo xam ne danaa ko jëf gannaaw bii bis ba keroog may faatu, jëf joo xam ne da nga ko gërëm lépp yow Yàlla nanga ko nangu. Waaye nag nang ma préparel dencal ma aw yool ca aljana, yow muy aji tedd ji, yow muy xam ne yaay aji màgg ji tey borom teral. Mu tegaat ci ne commencé di wéetal Yàlla. Allahuma yow sun borom, inni man borom Tuuba muqirun aji saxal laa dàkk laka jëmee ci yow fi haasal yow mi ci bii bis wa bax doo ak gannaaw bii bis bil uluhiyati ci xam-xam boobu ñuy tuddee uluhiya, muy saxal na Yàlla rek Yàlla, amul benn buur ku dul Yàlla. Moom moo do hubbee tey surul asir Yàllaahu yaa man laa ilaa xayruhu yaa man ataani doona dayrin xayruhu. Kon nag maa ngi lay saxalal ak tawhid di wane na yow rek Yàlla. Firawna kàccoon na ne maalakum min ilaahin xayri, da doon woote uluhiya, mu ngi doon woote uluhiya day kàcci. Firawna waxoon na di woote rububiya, ana rabbukumul laxla, day kàcci. Man nag Sëñ Tuubaa dama lay saxalal ci bis bii, li ko tàmbalee bis bii ba keroog adduna di tukki ak li jiitu bis bii ba nga sosee adduna yëpp, dama lay saxalal li ñuy wax uluhiya, mooy yow rek yaay Yàlla, yaay yoo jaamu, yow rek lañ war a jaamu, amul beneen Yàlla bu fi nekk bu ñu war a jaamu. Allahuma yow suñu borom, inni man muqirun aji saxal laa dakk laka ñeel la, aji saxalal laa laka ñeel la fiyaasal yow mi ci bii bis wa ba'do ak gannaaw bis bi yëpp bil uluhiyati xam-xam bu ñuy wax uluhiya, wa bil waxdaaniya ak xam-xam bi ñuy wax waxdaaniya, wa bi nafsiya ak xam-xam bi ñuy wax nafsiya, wa bi baqiyati salbiya ak li des ci salbiya, wa bil maxaani ak xam-xam bi ñuy wax maani, wa bil maxnawiyati ak xam-xam bi ñuy wax maxnawiya, wa bi rububiyati ak xam-xam bu ñuy wax rububiya, wa bil asmaay ak ci sa tur ya alhusna yi di way rafet, wa bi annaka naka yow maliku kulli shay'in yaay aji moom lépp mbir, bépp mbir rek yaa ko moom, wa xaaliqu kulli shay'in yaay aji bind bépp mbir ba tey, wal xaalimu yaay aji xam bi kulli shay'in bépp mbir ñëpp yaa leen xam, wal xaakimu yaay aji xatte ala kulli shay'in bépp mbir, wal qaadiru yaay aji am kattan ala kulli shay'in ci bépp mbir, fa bi qudratika nekk na ci sa biir kattan ala kulli shay'in bépp mbir. Ixfir kon nag jéggalal lii ñeel ma kulli shay'in bépp mbir moo xamee ne def naa ko ak lu mën a doon rek te muy safaan. Wala tasal nii Yàlla bul ma laaj xan say in walis dara dara lu ma mën a def ci aduna, bu ma ko laaj ci barsàq, bu ma ko laaj ëllëg yawmal qiyaam. Wala tuhaasib ni Yàlla bul ma hisaab, muy bul ma réglé mukk bi say in ci dara dara fii daarin aduna ak àllaaxira, lépp lu ma def ci aduna ak àllaaxira bu ma ko laaj. Xoolal lii rek gi tawhid. Kon xasida gi lépp tawhid la. Bi mu wéetalee Yàlla, sàkku ci Yàlla njéggal, tuubal Yàlla, fi dina mi ngi commencé wéetal Yàlla, ndax noonu rek la mën a demee. Mu ne ko Yàlla tey jii maa ngi lay saxalal ak gannaaw tey jii xam-xamu uluhiya, mooy daa yow rek yaa Yàlla, amul keneen koo xam ne dañ ko war a jaamu mu doon Yàlla. Waaye ak xam-xamu waxdaaniya, ak waxdaaniyatu mooy ku wéet ci jëmm Yàlla, jëmmam ji niruuto benn jëmm ak melokaano ak jëfam. Moo tax suñu laat ne huwa Allaahu goo jàng ci alquran rek, huwa goo jàng ci alquran la ca topp kooku mooy jëfi Yàlla.
Wala wa xalaqakum wa ma taxmaloona. Kon kooku mooy jëfi suñu borom, mooy kenn mënu ko. Bu dee melo ya, gis nga ko, wa ma ramayta is ramayta walakinna laa rama. Dégg nga, ba tey moom it kenn du ko ci fekk. Bu dee ba tey gis nga ko, kullu shay'in haalikun ilaa wajhahu loolukum wa ilayhi turjoon. Kooku mooy jëmm ja. Kon jëmm ja ak melo wa ak jëf ja, Yàlla kenn du ko ci fekk, moom da caa wéet. Kooku mooy al wahdaaniyatu. Bu dee nafsiya mooy al wujudu, mooy am gim am te kenn amulul ko, moom borom bi tabaaraka wa taala. Yàlla am gim am kenn amulul ko, loolu la ñuy tuddee nafsiya, mooy al wujudu. Da ngay jàng ci xasida tawhid yëpp ba ci xasida munaajaat yi, lu mel ni mina lawhil mahfuus moom la tijjee. Dégg nga, mi nii liman lahul wujudu wal xidam wal xidam hamdun wa sukurun wa taqbalal xidam. Xasida yu mel ni barakatu lasil wujud wal xidam, da ngay gis ne xasida yooyu yëpp tabaarakallaahu yaasal wujudi, da ngay gis ne da ciy indi tur yooyu yëpp, muy xeeti nafsiya ak salbiyaat yi. Bu dee salbiya moom la ñuy tuddee al baqaawu, al xidam, al muxaalafa, al qiyaamu bi nafsi. Dégg nga, loolu moo tax mu wax ne wa bi baqiyati salbiyati, ndax dañuy boole salbiya ak nafsiya mu doon juróom benn tur ak waxdaaniya mu nekk. Waaye boo génnee waxdaaniya génne nafsiya, kon nag nekkutu juróom benn, ñeent lay nekk, muy albaqaaw ak xidam, al muxaalafa, al qiyaamu bi nafsi. Moo tax bim ne al waxdaaniya, ñi xam ne mooy ku wéet ci jëmm, ci melokaan ak ci jëf, mu tudd nafsiya, ñi xam ne mooy ki xam ne mooy ki am te kenn amulul ko, mu ne nag wa bi baqiyati salbiyati, ndax ñeenti tur yoon ñoo ci des comme juróom benn lañ. Léegi nag mahaani mooy yi nga xamee ne moom nga dégg ñaan qudratu, iraada, xelmu, xayaatu, sama, basaru, kalaamu, juróom-ñaar yooyu. Maxnawiyaat nag mooy yi génnee ci juróom-ñaar yi nga xamee ne moom la ñuy wax almaani, muy qaadirun, lu mel ni muridu, xaalimun, hayun, samiyon, basirun, mutakallim. Nga xam ne kon melokaan yëpp boo ko xoolee 20 melokaan la lay jox, mooy yi yell ci Yàlla, sax ci Yàlla te du dàqu mukk, tabaarakallahu. Kon 20 melo yooyu, waaye am na yeneen safaan yoo xam ne ba tey mooy seen safaan. Su ko defee yooyu nag moom dañuy jomb ci Yàlla, dañoo dàqu ci Yàlla faw te duñ nangoo sax ci Yàlla. Kon moo tax mu ne wabil maani wabil maxnawiyati. Rububiyati mooy ana rabbukumul a'laa rek, mooy Yàlla rek, mooy Yàlla ji gën a kawe. Dégg nga, bu dee uluhiyya mooy kenn rek moo fi nekk Yàlla, moom la ñu war a jaam. Bu dee rububiyya mooy ki gën a kawe ci ñëpp, donte am na ñeneen ñu ñuy tuddee Yàlla, kooku mooy rububiyya. Ba tey mu jaar nag wa bil asmaa'il husna, mooy lépp loo xam ne turu Yàlla yu rafet yi la te mu rot ci alquran, nekk 99. Dégg nga, wàcc ci alquran yëpp, dalee ci Allahu yem ci sa booru. Mu ne ko yëpp tabaarakallah maa ngi la koy saxalal, ndax loolu ay melokaan yoo xam ne dañoo sax ci Yàlla te duñ dàqu ci Yàlla mukk. Mu ne ko yow Yàlla nag yaay ki moom lépp loo mën a gis, kon lépp dugg na, kooku tawit foofu la yem. Waaye lépp yaa ko bind, amul lenn lu am ñi naan keneen ko bind te Yàlla bindul ko. Yàlla bind lépp, te loolu wax na ko ci alquran. Yàlla ba tey amul lenn loo xam ne da koo bind ñi ne xamul ko, lépp la xam. Yàlla amul lenn loo xam ne da koo bind ba noppi te xam lépp ñi ne mënut koo atte. Yàlla lépp la mën a atte te doonu dara ci moom. Kenn ku nekk dan la atte ba nga defee ne ëllëg yomal xiyaam yow rek la bindoon. Waaye Yàlla moom amul lenn lum tële, loo mën a gis rek nekku ne tële na ca. Koo gis nag am na lum tële. Mu ne ko Yàlla nag sa biir qudrate gi lépp mi ngi ci sa biir qudra. Maanaam Yàlla bu ko neexee, maanaam mu ngi mel ni rek yow mi taxañ sa basan ba noppi bokk ko. Yàlla lim sàkk yëpp noonu rek la mel ci moom ci gàttal boo ko doon misaal. Mu ne ko Yàlla nang ma jéggal lépp lu ma mos a def rek te safaan la, te bul ma ko laaj, donte dama koo def sax ci safaan, bul ma laaj dara dara, te bul ma xisaab bu ma toppee dara ëllëg yomal xiyaam di ma xisaab. Lu mën a doon rek adduna ak alaxira, bul ma toppee dara di ma xisaab, yow suñu borom tabaaraka wa taala. Ba tey nim saxalee Yàlla lii, ku ne xam ne ne Yàllaa ko yelloo, dafa am loo xam ne ba tey yonent bi ci la yella. Léegi nag comme saxal na Yàlla, léegi ci yonent bi la jëm. Allahuma yow sun borom, ini man muqirun aji saxalal laa dàkk li abdika ñeel sa jaam bi di yonent bi, wa rasoolika di ndaw li nga yónni, di sa ndaw li nga yónni ci mbindaafoon yépp, wa habibika doon sa soppe, sayidi doon sama sang, wa mawlaaya doon sama kilifa, wasilati doon sama wasila ilayka jëm ci yow. Min haasi saate li ko tàmbalee ci waxtu wii di daw ilaa wafaati ba kerek sama faatu. Moom laa def muy sama sang, di sama kilifa, di sama wasila jëm ci yow. Wa qurrati ayuni, wa qurrati ayni, kooku mooy sedd ngeeg sama xol. Muhammadin turam mooy Muhammad. Sala Yàlla na ko julli Allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe ali ci moom wa salama te nga sëlmal ci moom. Yow Yàlla nag lam waxoon ne allahumma inni muqirun li abdika, maa ngi koy saxalal sa jaam bi. Jaam bi la koy saxalal, waaye Yàlla la koy wax. Lan nga koy saxalal? Mu ne bi risalati risala. Bokk na ci yonent moo Yàlla moo ko jox ak leetar, ab bataaxal ngir mu war koo tasaare ci mboolem ñëpp, gannaaw ba mu ko joxee xam-xam ba. Wa bi sidiqi ba tey maa ngi koy saxalal ak dëggu, mooy yonent du fen. Wal amaana, maa ngi koy saxalal amaana, mooy yonent du wuruj mukk, lañ ko yónni du ci nëbbu dara, du ci nëbbu dara. Wa tabliixi ak jotal ga, mooy du ci nëbbu dara. Dégg nga, Yàlla da ko wuulu, lépp lay jotal, lépp lay pratique te du ci wàññi te du fen mukk. Wa bi annahu naka moom yonentu afdalul xalqi mooy ki gën ci mbindeef yi jami'an yëpp, maa ngi koy saxalal ba tey moom yonent bi na mooy ki gën ci mbindeef yëpp. Wa bi anni man borom Tuubaa jaaltoo def naa yonent bi al yawma tey jii wa xadan ak ëllëg yawmal qiyaam wasilati muy sama wasila wa xurwati doon sama royteef. Wa bi anni man borom Tuubaa radiitu gërëm naa billaay Yàlla Rabban mbir moom mu nekk sama buur, nangu naa Yàlla mu doon buur, buur boo xamee ne kenn rek la ma di ko jaamu. Wa bil islaami gërëm loo naa lislaam diinan muy sama diina. Lislaam rek doy na ma diina. Ku jàpp beneen lislaam bu bokkut ak diina ji sun borom jox yonent bi yowmal xiyaam kenn du ko nangu. Wa doylu naa bi Muhammadin ci Muhammad sala Yàlla na nga julli. Allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe Ali ci yonent wa sallam te nga sëlmal ci moom. Nabiyan mu doon sama yonentu. Yonentu rek doy na ma ab yonentu. Wa rasulan doon sama ndaw li nga xam ne Yàlla da ko yónni ci man ak ci mbindeef yëpp. Wa doylu naa bil qur'aani ci alquran dalilan mu doon sama tegtal bu ma jëmale ci Yàlla. Wa doylu naa bil kaxbati ci kaxbaaga kaxbatul musaraf xiblatan mu doon xibla fu ma yéene di jublu. Wa bi wa muqinun aji saxal laa laka ñeel la bi annaka naka yow Yàlla xayru raasiqiina yow yaay ngën ci way wërsëgal ñi. Képp kuy wërsëgal yaa ko gën. Bi annaka naka yow xayru raasiqiina yaay ngën ci aji wërsëgale. Wa akramu yaay ki gën a tedd al akramina way tedd ña. Wa arhamu yaa ëpp yërmande arahimina way yërme ña. Wa maa ngi saxal ba tey ci yow Yàlla bi annaka naka yow alxafuuru yaay jéggalaakoon bi, arahimu tey yërëmaakoon bi, asakuuru tey santaakoon bi, aljawaadu tey tabewaakoon bi, alkarimu tey aji tedd, albaru tey aji baax ji, alwaasion tey aji yaatu ji te ñëpp xaj nañ ci moom, anaafiho tey aji jëriñ ji képp ko yor njëriñ moo la ko jox, alxaniyu mooy ko doylu gi ba soxlaalu daray kenn, almuxni mooy aji doylu loo képp koo xamee ne neex na ko fa moom. Wa maa ngi doylu loo di la saxal yow Yàlla ne bi anni man raadin gërëm naa xan ka ci yow di dan gërëm goo xamee ne laa suxta diitu mer ba doo di nekk ci gannaawam. Wasaakirun aji sant laa yow Yàlla la ka ñeel la sukuran cant goo xamee ne laa kufraana diitug weddi ba doo di nekk ci gannaawam. Xalaa maa an xamta lan laa lay sante mooy ci li nga xéewale bii ci moom mi maa ci xéewal yoo xamee ne laa yoadu kenn mënul leen di lim wala yox saa te diisu leen takk mukk xataa sa tartani ba suturaal nga ma fii dunya fii ci àdduna walam taf dax nii te gàccaloo ma mukk weeroo ma mukk weeroo ma mukk ngir sama bëri bàkkaar walam taf dax nii te gàccaloo ma mukk fii haa ci àdduna gii waaye itam ci àllaaxira itam dooma gàccal maa kasarati jur mi ànd ko bëri sama bàkkaar wasala lii ak sama rëcc-rëcc waltifaat yi ak sama gestu ci nekk lu nekk ci loxo bi defi wa tajru yi ak sama dëgër dëgër lu bopp di nuuru ci bàkkaar ci waxtu ni. Xoolal waxin wi num dawee yaram rek. Da ko njëkk wax na ko yow suñu borom maa ngi saxalal sa jaam bi di yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne ndaw li nga yónni li ci mboolem bindéef yi waaye mooy sa sopp bi. Man borom Tuuba yonent bi sama sang la di sama kilifa di sama wasila jëm ci yow. Loolu nag da koy doon ci man li ko tàmbalee ci waxtu wii may wax ba keroog may faatu. Waaye yonent boobu mooy sama sedd ngay xol. Fu ñu tuddee turam rek sama xol mi ngi sedd guy. Fu ma déggee turam sama xol gi sedd. Fu ma gisee turam ci mbindum gaa yu baax yi wala ci alquran rek sama xol gi sedd. Kooku turam mooy Muhammad. Yow Yàlla muy aji kaw ji Yàlla na nga julli ci yonent boobu te sëlmal ci moom. Yonentu maa ngi koy saxalal lan lam saxaloon Yàlla kooku ci Yàlla rek la yella. Waaye ba tey lii ci yonentu rek la yella mu ne risalata. Yonentu Yàlla da koy jox leetar. Leetar mooy risaala boo xam ne da koy tasaare ci ñëpp. Yàlla ma yónni, Yàlla ma yónni. Yonent gi yegg fépp. Yaa ayyuha rasulu balligh maa unsila ilayka min rabbika wa in lam tafal fama ballaghta risalati. Yàlla ne ko yow yonent yi liñ wàcc ci yow muy alquran jotal ko. Su fekkee jotaloo ko mooy defoo luñ la yónni. Defoo luñ la yónni. Kon lépp matal na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla xëy na ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diinan. Jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla na ko Yàlla fayal. Jasallaahu sayyidina wa nabiyina Muhammadan sallallahu taala wa sallama xanaa xayran bi maa ahlu. Kon yonentu risalata Yàlla ko koy jox. Kenn du ko tuumaal, nekkul nit ko koy jox. Kon da ngaa war a gëm ne yonentu Yàlla moo ko jox risaalam muy leetar boo xamee ne ñëpp ko war a xam na fu ne alquran leetar la boo xamee ne ñëpp ko war a xam. Képp da ngaa war a luññuti di ko xam ndax ab leetar kat buñ la ko bindee loo gàlli gàlle buñ ko bindee ci français sax da nga xam ne leetar bi lii la. Kon nag leetar bu bay ko ci Yàlla doon alquran war ngaa fexe nag ba di ci gëstu ci waxtu ne ba kera ngay faatu amul wàcc. Waaye yonentu da ngaa war a saxalal ab yonentu ne sidduqu la, bul tuumaal yonentu ne fenkat la ni ko ñeen ñi defee. Déedéet, yonentu du fen. Loolu dafa dàqu ci ab yonentu du fen. Da ngaa war a xam ne yonentu amaana Yàlla da ko wóolu ba dénk ko amaana muy dénk ko mbindeef yi, dénk ko julli yi, dénk ko xeeti jaamu Yàlla yépp. Kon nag ab yonentu du ci wàññi dara la ko Yàlla dénk. Waaye da ngaa war a xam ne tabliix la mooy lépp da koy jotal, du ci nëbbu dara, du ci wàññi dara. Kooku tabaarakallaa du ci wuruj, du ci xëtt ndigal. Kon loolu yëpp seen safaan daal sidduqu safaanam dàq na ci yonentu, amaana safaanam dàq na ci yonentu, tabliix safaanam muy ñàkk jotal wala mu cee wàññi dara, kooku tabaarakallaa dàq na ci yonentu. Da ngaa war a saxalal ne yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki ngën ci mbindeef yëpp. Man Sëñ Tuubaa nag tey jii def naa ko moom yonent bi ak ëllëg yemal xiyaam muy sama wasiila bi jëm ci yow, doon sama royteef fu mu teg aw tànkam rek noonu laa koy royee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag yow Yàlla gërëm naa la nga doon sama buur bi may jaamu. Boo demee ci xasida Nuuru Daarayni gis nga ko fa, xaniitu billahi anil arbaabi wa bi Muhammadin anil asbaabi. Boo demee ci xasida gu tudd Wasilatu Rubon, da nga fekk yi yëpp mu di ko fa wax. Moo tax mu ne ko Yàlla daal gërëm naa la, gërëm naa Yàlla mu doon suma buur, mooy daal Yàlla rek doy na ma ci jaamu ko. Waaye itam gërëm naa lislaam mu doon suma diina, beneen lislaam aw ma ci defer, aw ma ci ak yàq, ni ko Sëñ Saaliw daan waxee. Waaye itam yonent bi doylu naa ci moom, Yàlla julli ci moom, Yàlla muy aji kaw, Yàlla julli ci yonent bi te sëlmal ci moom. Yonent bi doylu naa ci moom mu doon sama yonentu. Su ko defee tabaarakallaa moo mujj ci yonent yëpp, moo gën ci yonent yëpp te mooy sama yonentu, ndax ci gannaawam laa ñëw. Waaye itam alquran na ko noonu, téere yi lu ñuy bëri bëri, alquran doy na ma tegtaluwaay. Waaye itam xibla yi lu ñuy bëri bëri, kaaba gi doy na ma tegluwaay. Tabaarakallaahu tegtaluwaay kaaba gi rek doy na ma ko. Waaye itam na ko noonu, yow Yàlla maa ngi lay saxalal ne képp kuy wërsëgal yaa ko gën, yow Yàlla yaa ko dàq wërsëgal. Waaye itam képp kuy terale yaa ko dàq teral, képp ku tedd yaa ko gën a tedd. Waaye itam képp ku mën a yërmande ba bëri yërmande lool yaa ko dàq yërëme. Kon benn bu ci nekk day ngelbatu rek, bëgg suñ borom wërsëgal ko, bëgg suñ borom teral ko, bëgg suñ borom yërëm ko. Moo tax mu ne ko nag yow Yàlla yaay kiy jéggalaa kon bi, kon bëgg na Yàlla jéggal ko. Waaye yow Yàlla yaay kiy yërëmaa kon bi, bëgg na Yàlla yërëm ko. Yow Yàlla yaay santaa kon bi, bëgg na Yàlla sant ko. Yow Yàlla yaay tabiwaa kon bi, bëgg na Yàlla may ko. Yow Yàlla yaay kërim, yaay buur bu tedd, bëgg na Yàlla waxtu di ko dotti ay mayam. Waaye yow Yàlla yaay baru, yaay ku baax ki, bëgg na Yàlla di ko baaxee ci waxtu wu ne. Waaye yow Yàlla yaay waasion, yaay ku yaatu gi te ñëpp xaj nañ ci, bëgg na Yàlla di ko yaatal ci mayam ya. Waaye itam yow Yàlla yaay naafion, mooy aji jëriñ, képp ku am jëriñ bëgg na Yàlla di ko jëriñ. Waaye ba tey yow Yàlla yaay xënu, yaay ko doylu, bëgg na Yàlla doylu loo ko ci moom. Yow Yàlla yaay mux ni, yaay xool ku la neex ci sa jaam ñi doylu loo ko ci sa jëmm ji, bëgg na Yàlla doylu loo ko ci jëmmam ji. Mu ne ko man nag gërëm naa la man borom Tuubaa, ngërëm loo xam ne dootuma la mereeti mukk mukk mukk. Waaye nag na nga xamee fu ma toll dama lay sant di la gërëm, cant goo xamee ne du ma toog benn sengantu def lu ñuy wax laa kufraana bax doo, mooy du ma sul njëkk mukk nga defal ma teraanga ma ñàkk laa sant. Dégg nga ci li nga ma xéwalee daal waxtu ne na nga xam ne dama la ci sant te du ma la weddi mukk. Ci xéwal yoo xamee ne man borom Tuubaa bu ma ko doon lim du ma ko mën a lim, bu ma ko doon takk kenn du ko mën a takk, ndax Yàlla nee na wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen doon lim xéewal yi ma leen defal man Yàlla, li ngeen xam rek mën na leen koo lim, waxuma la li ngeen xam ne nag xamu leen ko, te doomu aadama li ko Yàlla defal yëpp xamul ko. Mu ne ko Yàlla xéewal yooyu nga defal ma du ma la weddi mukk, dama lay sant ci li nga ma xéewalee, ndax manuma koo lim, manuma koo takk, ndax suturaal nga ma ci àdduna te gàccaloo ma mukk. Te àdduna wallaay sama bàkkaar yi bëri nañ lool, sama rëcc rëcc yi bëri nañ lool, sama gestu yi jëm ci li nekk ci loxoom mbindeef yi, nekk ci mbindeef yi, deri góor yi nangam, loolu mooy iltifaat yi. Waaye sama dëgër dëgër lu bopp nekk ci bàkkaar yi bëri na, waaye terewul gàccaloo ma ci àdduna, defal nga ma sutura ba kenn xamul sama ñaawteef. Moo tax mu ne wasaakirun aji sant laa laka ñeel la sukuran cant goo xamee ne laa kufraana diitug weddi bax doo di nekk ci gannaawam. Du ma sul njëkk mukk alaama anaamta ci li nga xam ne xéewe nga bii ci moom mi maa ci xéewal yoo xamee ne laa yo adu kenn du leen lim ngir bëri waay ge, wala yu sarta amul takk, kenn du leen mën a takk. Xataa satarta nii ba suturaal nga ma, ba da nga ma suturaal, xataa satarta nii ba da nga ma suturaal fii duniyaa fii ci àdduna, walam taf dax nii te gàccaloo ma mooy weeroo ma, ñëpp di xam sama ñawteef. Fii haa ci bi àdduna maa kasari jur mi ànd koog loolu yëpp bëri sama bàkkaar, sama toggoog bàkkaar, wasali yi ak sama rëcc-rëcc, waltifaat yi ak sama gestu jëm ci mbindeef yi, wa tajaru yi ak sama dëgër dëgër lu bopp ci moo Yàlla, ci waxtu ne may sax taxlu rek di dem di moo Yàlla. Loolu yëpp tabaarakallaahu Yàlla yaa ma ko suturaal ci àdduna, gàccaloo ma, weeroo ma ba nit ñi di ko xam, te maa ngi bëri bàkkaar, bëri ay rëcc-rëcc, bëri ay gestu yu may gestu ci mbindeef yi, bëri dëgër dëgër lu bopp. Léeg-léeg ma ñaañ rek def bàkkaar te du ma aliyeer mukk di tuub di dellu ci yow. Loolu yëpp terul nga suturaal ma yow Yàlla. Yow Yàlla ba tey maa ngi lay dagaan fa bi xaqi karamika ci sa xaqi tedd gi nga tedd te bëri tiraanga. Fa bi xaqi karamika ci sa xaq tedd gi nga xam ne moom nga tedd te mën a joxe tiraanga. Wa joodika ak ci sa tab, wa xafika ak ci sa baal. Li ma lay ñaan ci sa xaq mooy sëli Yàlla nga sax dàkk di julli xalaa sayidna ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa, wa habibina te doon sunu soppe, Muhammadin turam mooy Muhammad. Dégg nga, sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji kawe xali ci Muhammad moomee wa salama tasalmal ci moom salaatan julli goo xam ne tam xoo da nga fare biyaa ci soobug julli googu xan nii mu sëri ma kullama lépp loo xam ne sa dara bàyyi ko na mi nii ci man, wama sa yes dur ak loo xam ne xawees nay bàyyi ko ba tey mi nii ci man, mi maa laa tar daaw ci loo xam ne gërëm loo xoo ma ko mukk, gërëmoo ko ma di ko def abadan faw. Wa karim ni Yàlla nag ma teral, yaa mu karim yow mi aji teral ku la neex, bi kaw nii ànd ko sama nekk lakkal ñeel la ci jaamu la, wali rasulik ak ñeel yonent bi ci julli ci moom ak tagg ko ci roy ko. Sala Yàlla nga julli allahu yow Yàlla taala yow mi aji kawe alay ci yonent bi wasallama te nga sëlmal ci moom fii daare ni ci biit aduna ak alaxira. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabal alamin yow Yàlla muy borom bi defi. Mu ne Yàlla tiraanga yi nga bëri te di ko joxe maa ngi la ciy dagaan ci sa xaq tiraanga yooyu ak tab gi nga tabee te mën a joxe ak baxal gi nga amee Te mën a baal sab jaam ak lu mu bëri bëri ay tooñaange ak bakkaar. Maa ngi lay dagaan ci yooyu yëpp. Li may dagaan leen rek la, Yàlla nga julli ci yonent bi di sunu sang bi, du sunu kilifa, doon sunu sopp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, turam di Muhammad. Yow Yàlla, yow mi aji kawe, Yàlla nga julli ci yonent bi te sëlmal ci moom. Julli goo xamee ne da nga faree ci saw bu julli googu mu sëri ma lépp loo xam ne dafa bàyyi ko ci man, dégg nga, te mu doon lu wëy wala loo xam ne ci luy ñëw dana bàyyi ko ci man, te lépp loo xam ne mu doon lépp loo xam ne gërëmoo ko ci man ma di ko def te bàyyi ko ne ci man ca la wëy wala ci luy ñëw, lépp yow suñu borom tabaaraka wa taala na nga ko far ci man ba mu génn ci man ba seet wicc faw. Yàlla nag ma teral, yow mi aji teral ku la neex. Waaye nag fu ma nekk man borom Tuuba nekk di la jaamu, di liggéeyal yonent bi, jàpp ko muy suma wasila, di julli ci moom, di ko tagg. Yow Yàlla muy aji kawe ji, Yàlla na nga julli ci yonent bi, di sëlmal ci moom aduna ak alaxira bu mu dakk mukk. Yàlla na nga nangu ñaan, yow sunu borom mi nga xam ne yaay borom bindeef yi.